Yow Moustapha, sama doomi ndey, sama xarit, sama genn wàll, 1992 ba léegi ñu ñaar ñu ngi ànd, ñoo bokkandoo jóge suñu village ñëw fi Ndakaaru Njaay si capital bi di dóor waar. Ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan ci ay kayu science nga may tegal di ma imposé moo Bandiagara ni ñuy kolo kolo. Bu weer bi dee ñu am lu ñu yóbbante suñu village, am lu ñuy faye suñu loyer, dañuy kolo kolo jënd suñu caan ak suñu reer. Bu ñu reeree ba nopp dañuy teg suñu caan, bu ñuy caane ba nopp dañuy kambaak mati ñaar fajar teel ñu joggaat suñuy saak dugg ci biir dëkk wër dëkk bi de ambulant. Nga doon góor gu bëgg sa bopp, nangoo joob ba sa ndek sa baay ñëpp di ko coow, mais dangaa jékki-jékki bàyyi sa loxo, bàyyi sa yoon. Gis naa ni léegi dangaa soppi jikko, amul samedi, amul dimanche, xale yu jigéen ñu génn sa moroom dugg. Léegi dangay naan ay jiin, di sol ay ansu jiin, ba yaa ngi ni foo génn ñu lay jiin ay biir ak i gàllankoor ak i tolof tolof. Ay yow Moustapha, teg ko ci yoon balaa yoon di la teg ci yoon. Fii umpale woon ni soo bàyyee yoon wi dañ lay jël teg la ci yoon. Moustapha, teg ko ci yoon balaa yoon di la teg ci yoon. Boo yëkkatee sa loxo ndejoor ni faaluma kenn, li ma lay ñaan mooy bala moo yegg suuf na nga fee sa càmmoñ ñi, wante kenn faaluma. Li Olof Njaay naan telli telli dal wi dagg, dox ndànk du la tee àgg fa nga jëm moo la dal. Yow boo teeyoon teg ko ci yoon, umpale woo ni man moo Bandiagara sa doomi nday laa, sa gaan laa, sinon dama li ciy génne. Mais dangaa jékki-jékki bàyyi sa loxo, bàyyi sa yoon. Gis naa léegi yaa ngi dugg samay biiri noon ak samay biiri bañ ngir ñu yàq sama life. Pourtant yow Moustapha, loolu lépp mënoon na see bañ a fekk, ndax bi ñu doonee ay gone ñoo bokkandoo jóge suñu village ñoo fi Ndakaaru Njaay si capital bi dóor waar, mais dangaa jékki-jékki bàyyi sa loxo, bàyyi sa yoon. E yow Moustapha, sa ndey sa baay barki Debo Njaay ñi ngi mooy kóol naan ma moo Bandiagara loo xam si Moustapha. Moustapha gëñu ñoo kóol, waxuma laa mu ñu yóbbante moonin. Dégg naa 1999 nga mujj sa gàlle, dégg naa bi ngay mujj sa gàlle niroolu aliéné, maanaam dof. Sa ndey sa baay ak sa grand frère yi ku ne si woo di la yónni da ngay bañ aju toog fee taal sa tabac teg sa biteelu sàngara. Dégg naa boo mandee da ngay taxaw sa buntu gàlle dawal menace en mort. Man moo Bandiagara di sa doomi nday, di sa xarit, di sa genn wàll, man maa lay tegal sama kàddu yi tàng jëri ànd ak pouvoir ma lay tegal naan la sa yoon woowee nga jugtee fasal ko rëkk ndegmal ko feeg bàyyi woo ko moom mooy sa torox tànge. Yow Moustapha, teg ko ci yoon balaa yoon di la teg ci yoon. Fii umpale woo ni soo bàyyee yoon wi da lay jël teg la ci yoon. Moustapha, teg ko ci yoon balaa yoon di la teg ci yoon.